Ana Babacar? Babacar. Babacar. Ah, nga xamoo moo ko jàpp. Dañ koy laaj man la ko.
Affaire marche bi, gars yi marche nice, amul benn problème. Mais li mu bëgg def nii, li mu bëgg indi problème ci dëkk bi quoi. Affaire yi, xam nga lan la maji, benn affaire dafa am: boo mënee jiite nga jiite, boo mënul jiite nga dem, bàyyi suñu dëkk. Lan la? Mais li ngay def booy yi nii, lii rafetul. Bu doon say doom lañ doonee lacrymogène, du la neex. Lan la? Booy dañoo war a am liberté dem jàngi nicement. Mais li ngay def nii mooy lan? Say doom nekkuñu si lii. Mais bàyyi leen nit ñi ñu dem lentement, dem liggéeyi. Ki war a liggéey liggéey, nit ñi nekk si jàmm. Mais lan la? Lu leen tere autoriser marche bi, nit ñi marche? Mais lan la? Loo bëgg yow leneen? Bu fekkee da nga bëgg tëj, tëjal Sénégalais yëpp. Boo bëggee rey nga rey ñëpp. Mais lan la? Li baaxul quoi. Li mooy lan? Bu doon seeni doom, yéen autorités yi, bu doon seeni doom laa wax, bu doon seeni doom, yéen autorités yi, du demee nii. Lii mooy la dawal leen yërmande.
Dafa leer.
Da ngeen di dawal yërmande.
Serigne Touba dafa leer.
Lii mooy lan? Doomu jàmbur yi ngeen dóor di ay lacrymogène, ñoom dañoo jàngi wàcc. Doomu Macky Sall jàngiwul, wàccuwul, newuñu fa. Mais dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi.
Dafa leer, Baye Fall.
Dañoo bëgg ngeen dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Ñun jàmm lañ bëgg. Muy dëgg, jàmm la nit ñi bëgg. Li ngeen di def nii amul benn njëriñ. Dimbali leen ngir Yàlla, soxna yi, booy yu ndaw yi, xam nga ay tout tànk lañ. Lacrymogène, man instant yi maa ngi nii, amul fu ma jëm. Waaw, ay jégalu gu wér. Président nañu dimbali rek ñu maar gars yi jàngi na.
Nuyu naa la, papa.
Sant kay, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Yaa ngi teg sa butéelu Kirène, daa mel tàng bi laa jàpp.
Waaw, lii dama doon naan rek. Def si suba ñu ngi fi, ñun ñu ngi fi depuis 8 heures ah.
Lu war a teewaay bi?
Ah, ku sell ki lañ ñoo xool rek, bu karawam métti sa karawam.
Kan moo sell foofu?
Ah.
Kan moo sell?
Mooy ku ñëpp di woowee ku sell ki, mooy Ousmane.
Si boobu loolu la ñuy ñëw sax si Ousmane Sonko moomu, ndax dafa woote li nga xamante ni mooy manifestation, ñoom waa Yewwi Askan bi ak waa Wallu Askan bi. Mais dañuy gis ni préfet autorisé wul li nga xamante ni mooy bile manifestation. Mais tey yéen dañ leen nemmeeku si lieu bi, ngeen ñëw pour soutenir ko.
Dog foofu, préfet moom amul droit autorisé. Moom balaa muy autorisé dafa war a teg matuwaay yu mat sëkk, xool bu dee ñoom si côté sécurité amuñu nu mu tuddati, amuñu effectif bu doy, wala mu xool manifestation bu dee am na lu ci rax. Mais tey ñoom seen communication nañ ko faussé, taxaw naan ay rebelle. Saa waay tamit Sénégal fu mu toll nii ak sécurité bu mag yor, service de renseignement yi gars yi yor, rebelle dafa mun a taal Dakar.
Mais loolu ay prétexte rek.
Mais c'est des prétextes, booy xam nañ loolu. Loolu taxawul quoi. Xam nga lan la, saa waay, Macky na bay gars yi ñu bëreek moom, ku mën mu daan, Sénégal jëm kanam. Booy yi ngay gis nii, kenn amul envie ñëw taal alalu jàmbur, yàq alalu jàmbur. Ñun loolu du suñuy objectif. Kenn amul itteewu ñoo toog xool bagage u jàmbur, oto jàmbur nga toj ko. Fii ay voyous newuñu fi comme nuñ ko foogee.
Mais kon yow loo jàpp ni loolu moo waral ñii di état bi nanguwuñu préfet autorisé lii di manifestation?
Mais Baye Fall, dañuy ragal waa ji. Macky da nga bëgg a dóor waa ji te yow bëggoo bëreeg waa ji.
Saa est-ce ragal na waa ji?
Autorisé wu mag moom.
Macky est-ce ragal na waa ji?
Ah.
Macky est-ce ragal na waa ji?
Dëgguma.
Macky moom est-ce ragal na waa ji?
Ah, lii de firndeel na ko. Si ca kër góor gi mi ngi nii ñu barricade. Damal xool yeneen kër leader yi, est-ce que def nañ ko loolu? Koñ bi plus de 1 kilomètre mi ngi nii. Xam nga kër Ousmane Sonko mi ngi ci biir. Sànq suba liir naa Sénégal set naan Sonko dafa rawale soxnaam ak nañu bay information yi.
Loo si indi loolu?
Sànq ñun fii rek lañ taxaw fii, sànq lañ taxaw fii sànq.
Rawale ay njabootam.
Jabaru Ousmane Sonko digg nag doomam pour dem école sànq, mi ngi si internet bi, yéen gisu leen ko. Mais la moo tax ñu joxe fausse information yi baaxul si Sénégal.
Mais tamit est-ce que tamit force de l'ordre yi nga xamante ni nemmeeku nañu leen bundu kër Ousmane Sonko ñu taxaw, mais est-ce que war nañ fa taxaw?
Non, déglu ma, force de l'ordre yi bu leen neexee ñi taxaw buntu kër Ousmane Sonko, seen liggéey la ñuy def. Xam na comprendre nga, dañ leen jox ndigal pour ñu ñëw def loolu. Xam nga force de l'ordre yi fu mu nekk nii dóoruñu kenn, saaguñu kenn, booy yi saaguñu kenn, dóoruñu kenn. Mais lii mënoon nañ ko def manifestation bi, gars yi manifester, ñu encadré leen. Ban coow moo fi am?
Mais est-ce que tamit lii di xeeñ ñi fu muy mujjee dana baax?
Ah, luy xeeñ de Yàlla rek a xama. Saa yi man lu ma si wax fen, man daal lu mu fi ñëw toog, xam nga lan moo ma fi andi? Man ku sell ki daal, bu ma dëgg jàpp nañ ko, man moom rek laa gëm, moom rek laay déglu de. Man loolu rek moom ma intérêt, ku sell ma sànq côté boobu laa jógee.
Mais esprit bi nga am bi nii, maanaam bul dégg ni jàpp nañ ko tey, esprit boobu la keneen ak keneen am, moo tax ñu ñëw fii tey. Buñ ko jàppee moo tax ma ne lii xeeñ, est-ce que dina neex?
Waaw, buñ ko jàppee nag, loolu ci loxol Yàlla la nag, ñu ñoo lay wax nu muy demee. Buñ ko jàppee nag, waaw, boobu nag la ñuy xam nu mu demee.
C'est à suivre quoi.
C'est à suivre, waaw. Boobu ñu ngi toog di déglu rek bopp Ousmane Sonko, karawam benn bu mu wadd.
Am na solo.
Waaw, ay rebelle ak yooyu amu fi. Rebelle amul Sénégal.